Mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu ci turu Touba ca Kanam Nooru Daarayni. Dafa am soxna soo xam ne nii numéro ak numéro Touba ca Kanam dafa am yu ñu nuroo, waaye soxna si 77 la yor, numéro Touba ca Kanam 78 la, 544 33 33. Soxna si nag 77 la, ñëpp a ngi koy woo di ko yekk li mel ne xamee. Nañ xam ne soxna su jub la, ndax lépp luñ mës a juum ba yónnee ko ci numéro am, yónnee na ko ci Touba ca Kanam. Kon ñi koy woo di ko attaqué, nañu ko bàyyi, ndax kat ku jub la, xamul Touba ca Kanam, yëgu leen, bokkul ak ñoom fu ñu dëkk. Waaye saa buñ jaawalee ba yónnee ay xaalis ci numéro téléphone boobu di 77, daf ñu koy yónneewaat. Soxna Dior Gueye ca Mbàkke it bëri li ñu koy woo di ko attaqué, nañ bàyyi loolu, xam ne ci ñuy collecté Touba ca Kanam lañ bokk. Kon soxna si ñu ngi koy jégalu bu baax a baax ci turu Touba.